Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Cheikh Bara Ndiaye indi na xalaatam ci mbiri Cheikh Omar Diagne ba tuddee ko nit ku mu yàgg wax ni amul xam-xam te daanaka dafa nax rek nguur gi ba dugg ci palais bi. Loolu yi la ko waxee. Cheikh Bara, ñu dellu si waat.
Cheikh Omar dafa am problème, mooy man dafa am lu ma mës a wax te loolu laay répété waat. Cheikh Omar dafa amul xam-xam ca dëgg-dëgg. Man non, amul, du professeur. Omar Diagne mi ngi def te lii may wax nii nag, président de la République Bassirou Diomaye Faye laa ci interpellé. Mooy président de la République na xool na enquête ci Diomaye, ci Cheikh Omar. Du affaire ay murit, ay tirailleur, mais Omar Diagne maanaam ci falsification de identité wala boog usurpation de fonction, mën naa wax ne loolu la def ba dugg palais bi. Parce que Omar Diagne bi muy def bac paala en 2004 2005 la def bac, jàng na ba àggal, mënul am bac, mu dem ba mu yàgg mu ñëw defaat candidat libre collège Sacré-Cœur. Donc boo jëlee 2004 ak léegi, diplôme yi mu lay wax ak lim fi bi nga ko xamee ba léegi muy politique, kañ la ko fi jàng? Maay jàngale fii, maay jàngale faa, mën naa waat ci Yàlla jàngalewul fenn. Dégg nga, su doon tane rek président dafa war a doyloo.
Mi ngi noonu Cheikh Bara Ndiaye. Assane Mesre, mu mel ni démb dalaat na ci kaw Cheikh Omar Diagne bu baax a baax a baax a baax daal. Am na yum sulliwaat wane ni amul ay diplôme yu bari, ba muy am nangam fekk na mu yorob sikkin nekk magam jëm. Waaye nag li ci gën a doy waar nag, te xam naa bis bu ma gisee naa ko laaj, mooy nan la naxee nguurug Sénégal ba dugg ci biir, ba dugg biir palais. Waaw, ndax dañuy nax gaa yi di dugg wala gaa yi ay diplôme la ñuy jël?
Waaw, ndax nit ki kay mooy nga wane rek loo xamante ni nekkul, nit ñi jàpp ne looloo nekk.
Est-ce que palais loolu dugal na fa nit?
Waaw.
Nax.
Waaw.
Nax ba président.
Waaw, président Macky Sall mi léeg-léeg daana jël kenn fal ko nangam. Mu nee ba si biir de xam ne kii ma fal nii nangam, mu wàcce ko. Te dana am si ñi.
D'accord.
Kon loolu mu wax noonu foofu la ko teg. Waaye député bu mag bii di Cheikh Bara Ndiaye moom yàgg nañoo wax kan mooy Cheikh Omar Diagne. Yàgg na de, du tey rek. Moom bu ko neexoon sax day génne, day wax gars yi rek ni tàngal leen benn lu ma wax ci Cheikh Omar, mu tontu ko. Wax ji nag li ko ci metti bari na, ndax indi na ay points yu baree baree bari. Bokk na ci CEDEAO bii nga xamante ni président Bassirou Diomaye la ñu teg fii ak 3 mois di ko lijjantiloo lee mu ñëw attaqué leen, jaxase leen. Loolu moom Cheikh Omar metti na lool, Cheikh Bara metti na it.
Nu mu leen jaxasee? Nu mu leen jaxasee?
Dafa dal seen kaw, xamal leen du ngeen nit dara.
Encore?
Waaw.
Noonu la ko waxee. Mu ni CEDEAO du ngeen nit dara. Ah non, Assane nag xalaat.
Man nag nekkuma fi.
Alaaji ñëwal, loolu la wax.
Ah, waxi Assane la.
Ah waaw.
Bàyyi ko Assane rek.
Mu ni CEDEAO déet. CEDEAO du ngeen nit dara. Non te wala Cheikh Omar na génn leer.
Assane ah.
Nii la ko waxee. Ni CEDEAO du Du ngeen nit dara.
Waaw Diop. Diop.
Assane.
Man dama fiy nekk nu ko nu Cheikh Omar Diagne waxee ma waxee mu ne waxee noonu. Man loolu ma fi bàyyi.
Non mais nii nga ko waxee la ko waxee. CEDEAO du ngeen nit dara.
Man Cheikh Omar Diagne li muy wax bari na sax baat yu doy waar, moom da koy bañ a wax si wolof, si tubaab la koy wax. Boo ko dee diglu, baatam yu gën a sadik yépp si tubaab la koy wax. Waaw, baat yu sadik tubaab la koy dóor.
Ah, sa classe gi la koy codé.
Waaw, tubaab la koy dóor bañ ñu xam ko. Man nag bu fekkee wax na dara, man ni ma ko déggee rek laa koy waxee.
Waaw, mais li nga wax ni moom yaakaar ñi me na ko wax.
Noonu la wax moo tax.
CEDEAO duñ ay nit dara.
Duñ nit dara.
Te président bi bokk ci.
Te président Bassirou Diomaye Faye ñoom la CEDEAO jël doxale ko diggante ñii pour 3 mois ñu dox ci tànki jàmm. Mu ne ko une ministre boo xamante ni sa gouvernement jóg nañ pour bëgg lii am, nga taxaw ni leen yéen du ngeen nit dara, loolu dana gën a ñagasal liggéey bi nga xamante ni président Bassirou Diomaye doon na ko liggéey, da ko yàq sax yaxeet. Loolu moo naqari Cheikh Bara Ndiaye, moo tax Cheikh Bara Ndiaye wax ko ko, waxaat ko fee ni ko yow am na sax bu ma jumul France 24 wala benn site internet wala benn télé bu nekk France bind nañ ñoom seen article nii ñun kat ñoo nangu woon ni ñee ñuñ rey ay traiteur lañ, Sonko weñoon suñu loxo bañ nangu ni duñ ay traiteur. Une ministre des gouvernement du Sénégal d'accord na ni ñii ay traiteur lañ, kon dañoo war a deltuwaat ginnaaw.
Ban journal la?
Delluwaat France.
Ban journal la?
France la, xaw ma ban télé ko bind, mais boo demee seen site yi da nga ko gis. Ñoom fi mu ne nii waa France dañoo war a deltuwaat ginnaaw, d'accordaat ne fañ nekkoon ni ay traiteur lañ dëgg la, ndax ñoom seen doomi réew ministre ya dëggal nañ ni ñooñu ay traiteur lañ. Lii moo naqari Cheikh Bara Ndiaye, ndax loolu Sonko daa xeexoon ba féetale ko boor, lii Jomaay fi xeex ba féetale ko boor, lii askan wi xeex ba féetale ko boor, mu ñëw jaxasewaat ko daal ni tànnaat leen ñaan noonu nii la ko waxee, bi mu ko waxee nii il faut ñu gisee ko nii di sonal sunu bopp, duñ ko def. Li Cheikh Bara Ndiaye yàgg a wax si Cheikh Omar moo si ne. Cheikh Omar nag amut ak Cheikh Bara amut ak benn problème. Cheikh Omar bi mu nekkee si kaso bi dañoo am problème, teew da ko daan toggal ay ñam di ko yóbbul.
Ah, ci kaso bi.
Waaw, Cheikh Bara togg ay ñam di ko yóbbul. Barki démb fii Touba bi mu amee daa ñëw attaqué leen ni leen Cheikh Omar li mu wax jaaduwul, waaye da ngeen ko bëgg a politique, du ma ko nangu, bàyyi leen Cheikh Omar. Kon Cheikh Bara amut ak problème Cheikh Omar Diagne, mais ay propos la amal problème. Na xoolaat ay propos, xoolaat communication, nan la war a communiquer si penc mi. Am na loo xam ne penc mi soxlawu ko. Penc mi soxlawuñu affaire yi waaso, soxlawuñu ay affaire yi sëriñ, soxlawuñu ay affaire yi maam, soxlawuñu ay affaire yi histoire. Nee na histoire yaa nga fee dana ñëw.
Fan?
Cheikh Omar.
Fan? Asa li muy wax maanaam dëgg ma dem ji ñoon na ko, yaa ngi dégg, mais dem daa am dama bëgg a ñëw benn président daal mukk bu mu ñëw fii de.
Nee na histoire yi gaa yi dañ koo lem.
Daa maîtriser si yow lii.
Ah, Cheikh Omar day sama waaye dama koy déglu. Nee na histoire yi gaa yi dañ koo lem ci sëpp ko, woo suñu président bi ne ko histoire yaa ngi ni yóbbul. Nee na ñu ne ko wuu ëpp naa def histoire yii bu ñëwee bari na ñu fiy màggal ak di leen yëkkati. Bu histoire yi ñëwee duutuñu leen màggal, duutuñu leen yëkkati, ndax lañ wane sa histoire yooya maanaam ak waaye di la daal.
Ah, mais nag tubaab yàgg naa la ba nag.
Waaw, moom xamut loolu.
Yàgg naa fekk histoire.
Ah.
Mu changé.
Xamut loolu nag.
Waaw.
Fi mu nekk nii histoire yi mën naa am dañoo def ni son yi bu Jóob daa nangam, son yi bu Jóob xare nangam daa daw, son yi bu Jóob daa def ni son sëgg jox Asan, Asan andi daa teg penc mi, ah histoire yi ñëw na de. Son yi bu Jóob da ngaa dawoon de, bu ko defee waa kër son yi bu Jóob. Loolu nañ ko delloo seeni histoire. Nee na moo tax président ba ne ko bu mu ñëw. Mais bu ñëwee dara nekku si ñun suñuy maam gëm nañ leen ba pare. Histoire bu mën a ñëw ni suñu maam dañoo dawoon it, ñun suñu yoon nekku si. Ñun liñ gëmee suñu maam gëmee nañ leen. Moom mi nga xam ne jàpp na ne nag maamam moom foofa la bokk sa ñooña, moom na ko see rek maam.
Assane, bàyyi loolu, passé na.
Passé suba mu war a ñëw nga ni passé.
Waaw, bàyyil ba suba ba mu ñëw.
Incha allah. Lii moo naqari Cheikh Bara, man waxi Cheikh Bara laay wax de.
Waaye nee na CEDEAO du ay nit dara.
Waaw.
Te noonu la ko waxee.
Man waxi Cheikh Bara laay wax nii.
Déet, waxi Cheikh Bara wala waxi Cheikh Omar?
Non, waxi Cheikh Bara, maam Cheikh Bara li ko naqari Cheikh Omar moom laa lay wax nii.
Ah, Cheikh Bara moo ni Cheikh Omar nee na.
Waaw.
CEDEAO duñu ay nit dara.
Waaw.
Ah bon, waaw, loolu léegi wëral nañu ko en même temps.
Man sonn naa si wër bi, dina gaa yi dem diglu seen bopp.
Alaaji Assane beneen daanaan la, parce que day déglu émission dégg ci yow loo déggut. Waaw, noo gisee Cheikh Bara Ndiaye? Wax na yu bare bare bari démb ci bunt bi, parce que man bu ma seetloo seen attaques yu jëkkee, yëgoon naan ñoom ñaar am na benn juboo wala déggoo bu am. Mais démb ni mu waxaatee daal dafa mel ni sax ku jéggi la xewoon, maanaam coow lii duggaan na ci yu bari, amut xam-xam, nangam sàngam, dafa nax gaay ba dugg ci palais bi yooyu daal. Est-ce que jàpp nga ni jaroon na ko?
Waa Cheikh Bara de, boo seetee, bon, li tax mënuma ànd ak moom ci wax ji, li tax mënuma ànd ak Cheikh Omar ci lim wax moo tax mënuma ànd ak Cheikh Bara ci lim wax. Parce que sinon rek damay contradictoire, damay wax lu méngoo wut.
Waaye
Parce que Cheikh Omar, man dama jàpp ni posture bi mu nekk ak li gouvernement bi liggéey ci li nga xam ne mooy affaire tirailleurs yi, premier ministre lim ci def, président de la république def ko ci, dem cérémonie, def cérémonie bi ci mbiru tirailleurs yi, ba wax ni lii kat lu ñu war a jàngale sax ci école yi la.
Xamle. Nga bokk ci même équipe boobu, nga xëy xarab, day mel ni màbbal nga li président defoon.
Waaye
Kon loolu principe la boo xam ne bi moo tax ànduma ak moom Ci loolu d'abord ànduma ak moom ci gis-gis boobu mu am ak wax jooju mu wax.
ci loolu. D'accord.
Cheikh Bara it moom ak Cheikh Oumar dañoo bokk équipe fi mu toll nii. Léegi moom it bu wax ji jógee dafa war a xam ni nekkatut Cheikh Bara mi nga xamante ni dafa toogoon rek, Cheikh Oumar tamit nekk fële ñuy dóorante classe. Fi mu toll nii dañoo bokk équipe.
Ñoom ñaar.
Buñ bokkee équipe réew mi taxawee nag.
Kon ay classante yooyu.
Dañoo war a waxante dëgg.
Assane, déglul.
Déet, buñ bokkee équipe it bu juumee da ko war a jubbanti.
Diglu rek ba mu cité nga ñëw.
Nee na moom dañoo bokk équipe, warutu koo jubbanti.
Waa, diglu.
Da ko war di paas rek, da ko war di paas rek, waaye waru koo xañ bal.
Da ngay bàyyi ba mu cité. Da ngay bàyyi ba saa wax ba daaneel nga xam li mu bëgg a wax. Gis nga nii lay def waxi jàmm.
Déedéet, bul jaxas samay wax.
Kon gaawal kon.
Da ngay bàyyi ba wax ba daaneel. Après nga xam li muy wax.
Gaawal.
Yaa ngi dégg.
Ñëwal.
Parce que tey maanaam le fait que nga xas Cheikh Omar, maanaam li mu xas Cheikh Omar yëpp day wanewaat beneen mbir, lay wane beneen faay boo xam ne day dem ci gouvernement bi.
Waaye
Xas bi yemut ci Cheikh Omar.
Waaw, day
parce que bu ne Cheikh Omar dafa naxaate, kon gouvernement bi kon dañ leen a nax.
Dañ leen a
Waaw, loolu koy wax ñu dara.
Waaw, loolu bu loolu gouvernement balaa mu lay jël dafa war a xam kii kan la.
Non, loolu kay baaxul.
Déet, Cheikh Omar ñun ñëpp xam nañ ko, xam nañ ne mel te teewul gouvernement bi jël ko.
Comprendre dafa am ay kii dafa nga dinañ la xëy xëy rek dugal la palais.
Assane, déglu. Waaw.
Te jéemu ñoo def ci yow benn enquête, jéemu ñoo xam kii ban genre nit la, kii mooy kan, maanaam ndax kii diplôme yi muy wax am na ko wala amu ko, diplôme yi nga xam ne moom la métier mi soxla am na ko wala amu ko.
Wala amu ko, waaye.
Loolu yëpp lu gouvernement war a def la.
Est-ce que jël
Waaye.
Léegi bu fekkente ni loolu yëpp tey fel nga ko, nga wax ne Cheikh Omar dafa def ay trafic, def loo xamante ni bi tey moo ko permettre mu daa dee nekk fi mu nekk. Bu dee Cheikh Omar mën na nax sunu gaay yi
Président Diomaye bañ nax Sonko.
Moom koy waxuma sama ñoo bokkoon kaso kaso bi la nekkoon nañu waxtaan.
te sunu gaay yi war a jàkkaarloog ñeneen ñoo xamante ni bi naxaatee seen liggéey.
Waaw, te mënuñu leen nax.
Bokkul de, Cheikh Omar mënut a nax Sonko de, mënu leen a nax.
Ma ngay dugg feneen.
Léegi yaa ngi duggaat ci yeneen i mbir.
Ma ngay duggaat feneen.
Bàyyi di jaxase.
Assane am na lu mu
Jaxase ma, dama ne mënu leen a nax laa wax.
Li ngay wax noonu.
Non, xam nga li muy dugal ni mooy li yeneen gars yi wax naan Cheikh Omar Diomaye ko dugal
waaw, li ngay wax waaw, li ngay
Non Non, moom ñoo bokkoon kaso rek mooy palmarès am.
Sonko bañoon. Non, déedéet, ah.
Palmarès am ñoo bokkoon kaso.
li ngay wax noonu.
Yaa nga Yaa nga
Ñoo bokkoon kaso la def palmarès.
Li ngay wax noonu ruube.
Nga ne?
Yaa ngi pale de.
Déet, moom 2000 nangam la fi ni nii kii
May ma ma yeggale.
Waa, xaaral soo ay àggale.
Diplôme am yi da koo lijjanti.
Bàyyi ma pare.
Assane, yow bi ngay wax saa
Cheikh Bara da koo xam. Cheikh Bara li mu wax da koo xam.
Diplôme, waxuma ay waxu diplôme. Mais c'est que da ngay xool ci logique kii bi ma nekk, maanaam pant bi ma ne, maanaam li ma bañal Cheikh Oumar mënu ma koo nangal Cheikh Bara tamit fii.
Bokkul.
Benn la rek.
Lu tax?
Parce que Cheikh Oumar dafa nekk, man principe bi tax ma contre waxi Cheikh Oumar laa la wax.
Waaw, yow dégg nañ ko, leer na.
Principe maanaam fi ma taxaw Fi ma taxaw boo tax ma contre li mu wax.
kii mu wax.
Dama ne munoo nekk ci nguur gi. Dama laa tegal ay kii ne la premier ministre wax France ne ko da ngeen di reconnaître ne nangam la. Lii nii la demee. France nangu yónni ministère des affaires étrangères mu ñëw taxaw fii ca Caaroy. Accepté. Comprendre lire lettre ba nga xam ne moom la Macron bind. France lu mu mës a reconnaître mu reconnaître ko muy ndam. Lu rëy. Loo xamante ni bi am nañ ko. Président yëkkati fa wax fa kàddu goo xamante ni bi wax na ko. Ci biir loolu dégg naa ñeneen wax li, xam nga ñi ngi may indil ñeneen ñoo xam ni wax nañ li Cheikh Omar wax. Mais ñooñu nekkuñu ci camp bi. Boo tax seeni wax kenn mu tëriw ci compte. Li tax wax Cheikh Omar ji am doole ci penc bi, bu doon Cheikh Omar nekkul palais, wax ji du am doole.
Waaw, dëgg la, ndax am nañ ko dégg ku wax li mu wax.
Am na ko wax li mu wax, mais est-ce que def na effet?
Te ko kilifa
Deful effet. Fi mu toll nii am na ñu yenu vidéo boobu di ko wëndeel, te vidéo bi kenn toppatoowu ko. Parce que waa ji xam nañ li tax mu wax wax ji moom.
Waay, dégg naa la.
Bu nekkoon biir palais comme Cheikh Omar du wax wax ji. Yaa ngi dégg? Vidéo bi ñu lay wëndeelal di la ko indil naan la xoolal kii wax na même wax ji. Xam nga sunu waa ji sax nee na wax ji Cheikh Omar mooy déranger, mais wax ji déranger wul parce que am na ku ko wax. Déedéet, li tax wax ji di déranger Mooy ki ko wax dafa nekk ci biir palais ba jege président Diomaye. Ñu ànd def li ñuy def. Cheikh Omar assisté ca yëf ya. Ba noppi xëy wax li.
D'accord.
Lii mooy problème bi, moo tax wax ji def tole bi mu def nii. Loolu moom moo wax wax ci, mais ñeneen ñi ko wax kenn calculé wu leen ci mbir mi, parce que xam nañ li tax ñu di ko wax. Buñ nekkoon ca palais ba duñ ko wax.
Léegi kooku nga ni nag président ginnaaw bi mu ko saytoo ba jàpp ne war naa mën a def li mu koy sant.
Waaw.
Bu keneen jógaatee daan ni amul xam-xam.
Waaw, bu keneen jógaatee tamit, bu fekkoon ne Cheikh Bara, bu fekkoon ne moom tey nekkul ci biir kii bi, amul problème tamit ba tey. Mais le fait que moom it mu bokk ci mouvement bi, coow nee na kur dal ci seen kaw.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Pour man mën nañ ko régler neneen.
Da ko war a naqasaale daal. Da ko war a
Non, pas naqasaale de.
Mën nañ ko régler neneen. Non, mën nañ ko régler neneen.
Du naqasaale, mais njuumte li mooy Non, njuumte li mooy
Maanaam mën nañ ko régler neneen. Comprendre, parce que xam nga tey dafa am daay goo xam ne tàkk na ci biir kër, comprendre nga, mais doo ñëw naan way taxaw expliquer. Man pour man mën nañ ko régler neneen. Am na neneen noo xam ne mën nañ ko régler.
Pourtant Amadou Ba waxoon na ci ba mu ko njëkkee wax, Amadou Ba génnoon na Pastef wax si.
Lan la wax?
Daal ni wërta waxee nii si penc mi, wax wax wax.
Waaw, Mais jël noonu na ay kii, attaqué wu ko.
Gàggante ko. Attaqué ko, waaye wax na ko jamono fi mu toll.
attaque personnelle. Mais jël na ay garde maanaam ci biir wax ji. Boo seetee Amadou Ba jëloon na ay garde bu bul ne waxee woon na ko nii, parce que seetaan naa li nga wax, parce que sinon doon nga ma dugalaat ci sa gaal googu, mais du ma ci dugg. Yaa ngi dégg?
Non, Alaaji.
Waxee wu ko nii quoi.
Alaaji, jëmmi waxtaan bi sax amul problème. Man sama problème mooy dafa nax ñi ba dugg, waaye li mu
Waaw, loolu du problème, loolu du dara.
Déedéet.
Non, loolu du problème.
Nax ji quoi. Xam nga Nax ji, parce que boo defee noonu maanaam am na noo koy tontoo rek, yaa ngi nasaxalaale Li nga ne quoi.
Non, nax moo amul. li nga ne. Yow ay kilifa.
Loolu mooy
Président, premier ministre nga ne.
Waaw, léegi ñoom dañ du juum.
Amul xam-xam.
Dañ du juum, loolu kañ la fi am?
Yow xam nga fii
Waxuñu la dañ jut juum.
Depuis ab Senghor ba léegi nii nit dina jekki-jekki fal nit folliwaat ko. Samba Ndiaye mi barki dem bi ñu ko falee dañ ne ñun kat dañ ñu ko indil rek, loolu lañ wax, saytu wuñ ko woon. Samba Ndiaye ñoom ñoo génn.
Samba Ndiaye mi yow yaa taxawaat fa daani Cheikh Bara ko sang ba mu set daa ba xamal ñu kan mooy Samba Ndiaye.
Man waxuma loolu.
Déet, yaa waa déet.
Defal ndànk rek.
Non, nañ ñëw rek, boo ñëwee foofu rek ñëwaat.
Waaw, non.
Daal Cheikh Bara ko sang ba mu set, xamal ñu kan mooy.
Waaw, ak baal waaye ko mu àggale hélas.
Déedéet, bàyyi daal ak sooy bu kay.
Waa ñëwal.
Non, garaawut, non, àggale.
Bàyyi daal ak sooy bu.
Non, garaawut, àggale.
Xam nga nag, xam nga yow nag sooy bu baax na ci yow, parce que sooy bu day li nga koy wax yëpp da koy jàpp.
Man émission bi lu mu
Xam nga yow Assane, sa problème ak ñi ñoom kii ñiy wuutu sooy bu li tax ñuy am problème, dañ dul jàpp say wax.
Waaw.
Te sooy bu dafay jàpp say wax. Yaa ngi dégg? Aja.
Kaay.
Léegi xool.
Modou.
Léegi sooy bu jekku na ko mu bëgg a tourné ci man. Déedéet, dellul ca sooy.
Moom dañu ca Samba ma jël Samba mu tegaat.
Waaw.
Ni demal ci sa waay.
Waaw, ba Samba kay ñu ko jëlaat. Teel Samba nga ne loo wax ci Samba. Assane, loo wax ci Samba Ndiaye?
May bu amaatee MMA ñëwal.
Assane dama ne bu
Nga ne ba ne loo wax ci Samba Ndiaye?
Dara.
Ah, parce que sooy boo taxaw yor yatam mel na ni concert Wally Ba kii de fi mu toll nii sooy fi mu toll nii moo taxaw ca buntu ba di xaar nga génn.
Waaj nee na ko 2021.
Boo génnee doo du gàtt.
Ayo bëgg ma saakare waaj tax na nga bëgg a indi Samba, te Samba yaa ñu waxoon ki mu doon. Waaw, nee na histoire Samba Ndiaye, Cheikh Bara Ndiaye képp a ci xam dara. Leeral nu lépp ba mu leer, xamal nañu kan mooy Samba.
Waaw, demal sàppate leneen am daa jeex.
Non, saa pareegul woon, yaa ko doon.
Saa pare na.
Non, c'est que est-ce kii boobu rek, xam nga loolu par exemple ki nekk de loin day wax ne gis nga leen ña ngay xuloo, loolu lay indi quoi ci penc mi. Comprendre, gis nga leen fi mu toll nii de ñoom ci seen biir sax ñoo ngi xuloo, parce que loolu la mbir mi après di firi quoi. Yéen a ñi nekk ci seen biir, yéen a ngi am problème ba mu ne fàng ci mbedd mi. Comprendre nga, jàpp naa ni mën nañ ko woon a régler neneen daal.